Di leen massawu bi élection yi passé ak léegi defuma benn xew-xew pour waxtaan ak Sénégalais yi. Dama toog di xaar, di déglu lépp, ñu jéem ko teg ci li nga xam ni moom nañu bëgg a mel, mooy teg ko ci yar ak teggin. May nuyu kilifa diine yi, di leen ñaanal, di leen ñaanal ñoom ñëpp ñi yàgg fii te wér. Sunu waajur yi nekk ci islaam, ñu nekk ci weeru yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ñu leen di ndokkeel. Ñi nga xam ne nekkuñu ci diine boobu, ñu leen di sant, di leen gërëm, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal doo Sénégal bu mu mënti nekk jàmm ak salaam. Tey jii dégg nañu ay xew-xew, muy accident bu metti bu am bi ñuy ñëw. Ñaanal nañ leen bi ñuy tàmbali. Dafa jaadu ma ñëwaat ci masawu Sénégal yëpp. Ñu dégg it démb, xawma barki démb, am na ay xale yu doon jéem a génn réew mi ci anam yoo xamante ni rafetul, baaxul. Mu amit nattu yu leen dal. Ñuy ñaanal ñi nga xam ni jóge nañ fi ñoom ñëpp, yal na leen Yàlla yërëm te xare leen àjjana. Loolu yëpp it di ñu won sunu responsabilité, sunu cër, ndax lu dal benn Sénégalais, jàpp nañ ni ñëpp la dal. Bu nekkee bànneex la, dañ ko war a bokk. Bu nekkee safaan ba, ñun ñëpp dañ ko war a mettitlu, ànd jéem ko saafara. May nuyu kilifa Benno Bokk Yaakaar yëpp, di leen jéggalu, di leen jéggalu. Dinaa ci ñëwaat léegi, ndax xew-xew bi, comité d'initiative bi dem leen a bàyyi ak lépp. Li ngeen fi gis yëpp ci wàllu organisation, li ngeen fi gis yëpp ci wàllu mobilisation, seen pas-pas, seen yéene ak seen bëgg Sénégal jëm kanam, moom lañ ci def. Benno Bokk Yaakaar, looloo tax man sam bopp woowuma ci kenn, invité wuma kenn. Def nañ ko, ñëw ngeen, maa ngi leen ciy jéggalu. Waaye ni ma ko waxee sànq ci kàllaama nasaraan, ku nekk ci yéen dinaa sol sama dàll dem ba ci yow, wax ak yow. Moo xam, moo xam, moo xam, moo xam ñu déggoo ci initiative wala ñu bañ ci déggoo, mais sama wareef mooy ku nekk ci yéen ma tàllal la loxo, wax ak yow. Benno Bokk Yaakaar yëpp dinaa ko ci def, def ko aussi ci Alliance pour la République. Ay la yéwén, ñi ëpp ci yéen, ñi ëpp ci yéen jàpp nañ ci bu baax a baax. Loolu mooy dëgg it, ñëpp ci yéen.
Am ci campagne amoon nañu tuuti jafe-jafe, loolu yi dëgg la, mais loolu pour man mi ngi ci ginnaaw. Pour man loolu mi ngi ci ginnaaw. Mës naa ko wax ci benn ndaje secrétariat exécutif u APR, wax naa ko it ci benn ndaje Benno Bokk Yaakaar. Ku nekk ci ñun, li nga yéene sa moroom, Yàlla na nga ci jiitu. Defe naa ne bi may wax loolu, ñu bari ci yéen, yéen a ngi toogoon. Ci loolu laa nekk ba tey, ci loolu lay dox ba tey. Moo tax lu coow li bari, lu commentaire yi bari, duma ci wax. Ci sama wàllu bopp, Sénégal yi benn la, ñun ñoo bokk ndey, ñun ñoo bokk baay. Kon nañuy fàttaliku li rafet, ndax loolu mooy jëmale Sénégal kanam. Leneen lu nit mën ci def rek, nañu jàpp ni njuumte la. Juum nag nit rek lay dal. Waaye am na ci benn ba ñaari mbir yoo xam ni man la concerné nag, foog ma wax ci, waaye du ma ci xuus. Bi ñuy wax dañuy dandal élection yi, sama position dama jàppoon ba tey loolu laa gëm, baaxul woon ci Sénégal. Aw ma ci woon beneen xalaat lu dul baaxul ci Sénégal. Na ma ko waxee woon en décembre 2021 ci benn secrétariat exécutif, fekk mag samay morom yu bari ñuy doog a génn ci gouvernement, ma ne leen réew mi nuroon naag lu dal. Dama koy nettali parce que ci mbooloo laa ko waxee woon. Réew mi nuroon naag lu dal, mais lii di dox, buñ ko artuwul, gën baa bari fii ak 4 weer, réew mi dina am ay jafe-jafe yoo xam ne dinañu metti ñun ñëpp. Lu mel noonu nag laa doon tiit ci Sénégal. Moo taxoon ma jàpp ni dandal élection, ñu def ko ci jàmm ak salaam, ku gañe gañe, Sénégalais yëpp jàppale la, bàyyi la nga liggéey. Jàpp naa ni loolu moo gën ci Sénégal, loolu moo ëpp suñuy jëm. Loolu de def naa ko. Dégg naa it ñu wax ba boole ma ci ay ger boobu ñu ngi yàq. Ma bëgg xamal waa Sénégal fii ma taxaw, musuma wax mbaa ma def ci langue politique, muy waa APR di Benno, loo xamante ni bu ñu ko nettalee damay sëgg. Du ma def luy yàq réew, du ma def luy boole réew. Kon loolu jàpp leen ni boobu la ñu tëj wax jooju, kenn waxatu ko. Yàlla dogal na sax bi ma déggee ñuy tudd juge yooyu, kenn ki sax ba tey ji fàttaliku ma fu ma ko mës a nuyoo. Dégg naa it ñuy wax ni am na ay candidats yoo xam ne maa leen recalé, am na sax kenn ku ci aadu. Loolu it defuma ko. Loolu it defuma ko.
Bi ñu tollee ci recours yi ma waroon def, def naa ko, teg ko ci yoon, ñëpp yëg ko, ñëpp gis ko. Loolu nag